Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Fidèle internet Sénégal bu 221, ravi de vous retrouver sur la chaîne leader. Ñu ngi leen di nuyu aussi, ñu ngi leen di ziar comme ni ko defee à chaque fois bu événement yu mag yi nga xamante ni moom la ñu organisé jubsee, ñu seet ñi nga xam ne ñooy ndaanaan yi fa seq ak ñoom waxtaan. Tey nag macha Allah, ki ñu jàkkaarloo kenn du ko présenté askanu Sénégal, mu doon Papis Xarañ Lo, macha Allah, di ko xamante ni ndaanaan la si li nga xamante ni si lay yëngu, macha Allah, di ko am mbégte jàkkaarloo moom baax a baax. Papis, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim. Maa ngi leen di fay, di nuyu mbokk internetu Sénégal Buzz 221 yëpp, di nuyu suma gaay yi nekk fii yëpp, di ko tax ci loxo Médine, di nuyu sumay xarit, sumay am di jàmm, di nuyu suma sëriñ, di ko ñaanal wér, sutura ak gudd fan, di ko ñaanal mbokk taalibe yeeg bépp doomu aadama, di ko ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, xam nga, di leen dalal jàmm quoi.
Macha Allah, Papis, nuyoo bi am na solo, mais gars yi namoon nañu, pourquoi raar bi léegi?
Maa leen raw fuuf, raaruma, maa ngi nii, yéen a ngi fekk ma ci parking, ma toog di wut puus ak meew, xam nga.
Mbaa.
Donc xam nga des fois waa du mën a ñàkk, xam nga rek. Mais maa ngi fi quoi, maa ngi
Macha Allah, Papis, loolu am na solo, mais aussi en tant que amateur lañ mën a wax, naka nga gisee li nga xamante ni actualité làmb actuellement?
Waaw, alhamdulilah, làmb ji moom mi ngi avancé, xam nga, combat yaa ngi daw, xam nga. Donc fi ñu toll nii ñu ngi ci fin de saison, xam nga, di ñaan yàlla promoteur yëpp ku ci nekk li nga ciy séntu yàlla na ko suñu borom defal quoi. Bis yi des ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu la ñuy ñaan di ko souhaité ñëpp.
Macha Allah, loolu am na solo, mais aussi ak dañuy dugg si li nga xamante ni mooy actualité bi. Papis, combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Balla Gaye ak Siteu, macha Allah, Papis, lamb kenn mënatu leen si wax, xëy na lu bëri moom li ñu sax bari na trop, macha Allah. Actualité lamb ginnaaw bi nga xamante ni toog na bi si Balla Gaye Siteu signature, lendemain bi ñu gis ne dafa am benn suspension bu ñëw dal si kaw Siteu. Affaire bi mu génn, ñu bari gëm, ñi gëmoon nañ ko, ñi gëmuñu ko. En tant que nitu lamb, en tant que amateur, bi nga gisee loolu, ma jàpp woon ne stratégie bu gars yi teg la, wala lan nga jàppoon ne la moo nekkoon sa xel, nga jàppoon ne affaire moo war a defee?
Non, du stratégie sax. Donc xam nga li ñu naan lim boo gis benn lay commencé. Donc xam naa peut-être fii la doon commencé, mais xam nga comme Sénégal moom dañu baaxoo benn affaire, xam nga, mooy dañu baaxoo jàppalante. Donc loolu moo tax tey gis nañ ne kii, xam nga, dugg na ci làmb ji, mooy promoteur bi, def na ci xaalisam, def na ci léppam, xam nga. Donc c'est pas normal tey ñuy seetaan muy échec. Tey loolu bu échecoon rek do déjà day métti ci ñaari mbër yëpp, xam nga. Ba pare ñëw dolli méttiwaat ci promoteur bi, méttiwaat ci amateur yi ko doon xaar. Waaye donc alhamdulilah, suñu borom def na sutura ba làmb ji day am dimanche incha Allah. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm, ñu am ci réussite totale incha Allah.
Macha Allah, loolu am na solo, mais ñaari mbër yi nga xamante ni ñooy bëre, ñoom ñaar ñëpp ku si nekk, macha Allah, laale nga ak moom, muy Balla Gaye di Siteu, macha Allah, lan nga ñu may wax si ñoom ñaar?
Mais dara laale nañ, xam nga, ñëpp gis nañ ko, xam nga, mu nekk ñaari adversaires yoo xamante ne ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk naqari nga préparé, xam nga. Mais suñu borom dimbali nañu yii ñu am ci bi ñu am 3 points, bee ñu am ci 0 point, xam nga. Donc làmb nag moo bindoo noonu quoi, xam nga. Donc dañuy focus nekk ci li ci kanam rek te di leen ñaanal, xam nga. Nga xam naa làmb ju neex lay doon incha Allah. Ya làmb ju neex.
Ci côté Siteu ak Balla Gaye, maanaam kan moo gën a yomb a préparé ñoom ñaar?
Ñoom ñaar ñëpp yomb ñu préparé. Waaye ñoom ñaar ñëpp yomb ñu préparé quoi. Waaye ñaar yëpp a metti.
Ñoom ñaar ñëpp a métti. Macha Allah, loolu am na solo, mais tey jii nii dañu gis sa benn vidéo boo xam peut-être xaw na diire tuuti, mais gars yi ñu ngi koy dugalaat, mais bi nga toogee plateau di ñaanal Siteu mu am ndam.
Waaw, loolu dafa logique. Waaye man su ma ñaanal Siteu boo am ndam, ka laay ñaanal? Loolu dafa logique. Waaye moom laa war a ñaanal. Waaye.
Pourtant ñenn ñu bëri dañoo jàpp ne si Siteu, seen diggante ak Siteu, maanaam dafa am ay ñagas-ñagas ginnaaw bi ngeen bëree pare, ñu bëri loolu.
Non, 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 lamb la, sport la rek, sport la. Da ngay gis ci ay mag rakk yoo xamante ne bokk nañ jouer te bokkuñu fi ñu far, xam nga, te après bu jeexee dañuy continuer, xam nga. Donc sport la rek, sport moom li ñuy wax rek bu boolewul war te tàqale quoi. Xam nga, donc loolu la rek, mais après loolu jeex na.
Xam nga dañuy jàll ci leneen quoi, du tere tey xam nga tey ñii nga xamante ne Yàlla dogal na ma xamante ñoom ci côté Siteu ba ci Siteu, loolu suñu borom def na ko ba pare te dara ñaawu ci, te xam nga dara du ci ñaaw, sëgam bëri nañu ak ñoom te dara ñaawul. Donc du doon ba léegi dafay ñaaw wala dara, xam nga. Waaye loolu la rek moo tax xam nga te tey ñaari ginaar sax bu ñuy xeex xanaa di nga am koo faral.
Dëgg la.
Xam nga donc loolu la rek, mais du question dama faral Siteu pour bañ Balla Gaye wala dama faral Balla, non non non. Waaye
Si deux combats yi nga xamante ni moom la jot a bëri ak ñi nga xamante ni ñooy ñoom la ñuy woowee les VIP, combat boobu Lac de Guiers mbetteel dafa amoon. Combat moom mun na aussi ñu bëri jàpp ne la mu bëree ñu bëri jàppoon ne Modou Lo du àgg ak moom foofu noonu. Tey jii nii est-ce que combat moom Balla Gaye en tant que amateur làmb, maanaam soo ñu doon analyser le combat, est-ce que jàpp nga ne combat war na mën a bëri li mu bëree ak Balla Gaye, li mu bëree ak Lac de Guiers ak li mu bëree ak Modou Lo, est-ce que Balla Gaye dina yàgg àgg moom foofu?
Làmb la rek, combat bu nekk ak stratégie bi ngay indi. Combat yooyu loolu la indi, mais bii nii xalaatuma ne dina indi loolu quoi, ci lu ma jàpp. Waaw, yee loolu la ko xelam joxoon ak peut-être staffam, mais bii Balla Gaye la, kee Modou la, Lac de Guiers duñu benn, tur yi sax duñu benn, mais bii Balla Gaye la. Yeah.
Combat bi nga xamante ni moo dox si diggante Siteu ak Balla Gaye tey jii mën nañoo bu lamb jeexee mën nañ fa xaaraat revanche ak roi des arènes.
Tout est possible dans la vie, tout est possible. Man li may wax rek, man moom nekk ma fi pour dama fi nekk pour Modou rek, ku mu jël rek man ànd naa ci ak moom quoi. Yeah.
Mais gisoo rek kenn ku mu war a jël si ñoom?
Non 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 non, aw ma ci choix, ku mu ci jël rek man loolu mooy sama wax chaque jour, ànd naa ci ak moom quoi.
Ginnaaw bi ngeen bëree ba pare dafa yàgg ba léegi la maam la ngeen di xaar pour jël avance.
Waaw, parce que nit ñi bu ñu jëlee avance tamit déwén la ñuy bëre, te boo xasee ba jël avance moom pression dikk na, xam nga. Donc instant bi amoo loo yaakamti, mën nga mekk, mën nga wet tuuti, xam nga lii jeex, làmb jeex na pare, même pas un mois yi di fi des yëpp jeex, pënd bi wuure, après nga xool rek, waaw, fu gën a kii rek, xaalis bi gën a bëree rek.
Ñu ne xaalis bi ngeen gars yi yu bëri nee na fi mu ne daanaka lu nooy ngeen di xaar moo tax boo léegi ngeen di yàggal xool.
Waa gis nga. Lu nooy amul ci làmb ji, amul lu nooy ci làmb ji. Xoolal ci kaw ba ci suuf, amul lu nooy. Làmb ji lu nooy amul fi, déedéet.
Mën nañu xaar si diggante Balla Gaye Siteu lamb ju mystique feeñ?
Waaw, dina am mystique, mais gëw ma ne dina ci feeñ, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk da nga am ay mbokk quoi. Dina am mystique bari, mais nag gëw ma ne dinañ ci jàpp kenn, lu ma gëm la nag quoi.
Loolu am na solo. Foofu la ñuy jaay dugg ci ba tey ci lamb la combat bi nga xamante ni macha Allah aussi samedi la, muy diggante Ada Fass mu Liss Ndiago. Récemment ñoom ñaar ñu def seen face to face, face to face bu bari coow, xeex lu ne am ko macha Allah. En tant que aussi amateur lamb, naka nga gisee boobu lay face to face ak communication bi nga xam ne ñaari mbër yi def nañ?
Kan ak kan?
Ada Fass ak Liss Ndiago.
Ah, ay combat xale la, te ay xale yu entraîné ba yëg seen bopp, bu ñu dajee faaw loolu am, mënta ñàkk. C'est comme ay mag yu entraîné ba yëg seen bopp sax bu ñu dajee sa waaye day jaxasoo, waxatuma la ay xale yu ndaw yoo xam dañoo entraîné ba yëg seen bopp. Làmb ji cin buy bax la, amul ruq buy sedd.
Dëgg.
Waaye amul signature, amul open press, amul shooting, fu ñu dajee day tar. Waaye
Ñu bëri dañuy fàttali, maanaam dañuy fàttali 21 mars 2010 combat bi nga xam doxoon diggante Balla Gaye ak Modou Lô. Ba dañuy wax ne combat bi maanaam dara bi foofu la toll quoi.
waaw boobu non, combat am na dayoo, mais combat boobu gëw ma ne combat dina gaaw a melaat noonu quoi. Ba pare xam nga combat boobu bien vrai que bëri woon na coow, mais xam nga ñaari mbër yëpp ku ci nekk xam nga voilà, gis nga ni mu demee woon, li ñu mbëkkante sax bu dee am na comme ñu taxaw kii wax kii wax bëriwul ci première bi xam nga. Donc loolu la rek.
Mais aussi dañuy gis léegi xale yi maanaam lamb maanaam day xaw a dañ ko jël boo maanaam dugal si boole ko jaxase ko ak li nga xamante mooy affaire yu milieu te lamb du noonu, parce que comme ni nga ko waxee Balla Gaye Modou Lô bëri nañ seen premier combat, deuxième combat, mais tension yu métti yu ni bàyyi xeex ak yooyu mosuñ ko gis seen diggante. Lan nga jàpp ne aussi moo andi loolu ci lamb ji?
Waaw, li ñuy wax ñaari kuy mënuñu bokk mbalka, ñaari kuy mënuñu bokk mbalka. Tey am na loo xamante ne kenn du ko rafetlu ci làmb quoi. Am na yenn image yoo xam ne kenn du ko rafetlu ci làmb xam nga. Mais bu amee benn côté dañuy comprendre, mais benn côté dañ leen war recadrer waat. Waaw, recadrer waat leen, xamal leen ne làmb du affaire de banditisme, làmb sport la xam nga. Tey saa yi gis nga ay fit ay bandi du lu nit di ñoddi wala nit di wala lu nit di wane wala lu nit di fësal xam nga. Parce que du lu ñuy wane nii quoi, wala ay non dama am fit wala man bandi laa war, non. Te du ci ay mbooloo wala ay ful lañ koy wane quoi, déedéet.
Gis nga ne ñaari xale yooyu noonu tey jii ku ci am ndam si ñoom ñaar war na mën a bëre roi des arènes. Est-ce que loolu c'est logique?
Non, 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 yaakaaru ma ko de man. Xaw ma nag choix roi bi, mais man jàpp ma ko quoi, parce que roi bi dafa am ay ñu nekk ci ginnaaw ñoo xamante ne xam làmb moo toll foofu quoi.
Mais sànq danga na ma ñu ngi xaar xaalis bi gën a bëri, est-ce que xaalis bi mën na gën a bëri foofu?
Non, mënul gën a bëri foofu, non, non. Bu doon pare nañ ci bëri, ah, ci lu ma jàpp, non, non, mënu fa gën a bëree, non, non. Waaw.
Sa diggante ak Siteu Ndax da ngeen am ay relation yu leen lié yoo xamante ay maanaam relation yu dëgër la wala?
Siteu sama frère la, comme ni nga nekkee sama frère rek. Waaw, loolu yàlla def na ko pare quoi. Waaye mais frère bi yëpp sama frère la nii xam, mais ku ci nekk nag am na loo xam yaa ko moomal sa bopp quoi.
Dëgg la.
Ay saa mi ngi ci boppam, mi ngi ci làmbam ak ay mbokkam. Noonu la man tamit maa ngi suma lu ma war nekk ak samay mbokk xam nga, mais du tere lii am suñu diggante, xamante beeg relation bi am na ba pare, te loolu dara du ko changé quoi. Waaye du yàqoo ci man quoi.
Mais Siteu boo ko andi woon ci combat bi, est-ce que ni mu communiqué ci làmb, ni mu communiqué ci face à face ak sortie yi nga xam def na ko, di nga ko bàyyi mu bëree noonu ak Balla Gaye?
Non, Siteu am na staff, xam nga Siteu am na staff tey, te xam naa ne bon duñ ko seetaan muy def lu mu warul def quoi. Waaye loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax. Donc voilà, te loolu moom dañ koy bàyyi staffam quoi. Waaye
Mais gisoon ne communication bi ñoom ñaar ni ñu communiqué ku ci andi.
ah, communication bi dafa war a gën a tàng sax, man pour man dafa nooy sax, dafa war a gën a tàng ci respect nag quoi. Yeah, parce que tey ak lu ñu mënta wax Balla xama moo ko may chance xam nga. Voilà, mën naa ne prouvé na sax, mais xam nga voilà, Balla bu ko neexoon mën na xool leneen. Donc tey mën na ko wax lu ko neex, mais ci kaw respect rek quoi. Waaw.
Ndax yoon la làmb maanaam ñu tëggal mbër organiser ko face to face ci dernière semaine yi nga xamante ni ci la war a bëre? Ñeneen ñu bëri jàpp ne peut-être loolu stratégie bu ñu tëgg làmb ji, stratégie bu ñuy teg la pour am lu ñu bëgg a def mbër bi yooyu. Ndax loolu yéen na maanaam ci làmb?
Non, bon, man boog jàpp naa ne jege na benn ñaar, mais tey ay yooyu man gëwma loolu, ay ñi ñoo tëgg làmb ji ay ñooy, non, man gëwma loolu man personnellement quoi. Waaye parce que yow xam nga tey bi ngay jël avance bi xam nga ne ñii lu mënta xew en aucun cas kii la ñuy ñaan mu am ndam. Loolu moom ñëpp on en disconvient même pas xam nga. Donc man gëwma loolu xam nga. Li nga gëm mooy nga jël say matukaay yu mat sëkk xam nga. Mën nañ la wax ne la da ngay ñëw fii wala lii, mais booy dem da ngay jël say matukaay yu mat sëkk xam nga, xam li ngay def. Waaw, li la règlement may nga def ko, mais yow li nga xamante ne yaa ko moomal sa bopp, kenn du salfaañee sa àq sa yelleef quoi. Xam nga xam li nga war a def, ñoom tamit ñu xam fi ñu war a yem.
Dëgg
Signature lañ la wax, ok fan la, fii la, dinaa ñëw, mais su ma ñëwee heure bii nga ma wax dinaa ñëw heure bi, mais li may def ak fi ma war a kii ak yooyu noonu du yow yaa ma koy wax quoi. Yeah.
loolu am na solo, mais aussi gis nañ sa benn vidéo ngay réclamer sa matériel.
Xam nga nekk lu metti ñu bari, parce que tey mooy li ñuy wax rek, boo gisee tey ñuy voyage di jël Air Sénégal pour jàppale suñu dëkk la xam nga. Tey mënoon nañ jël yeneen fly xam nga, mais defuñu ko, dañ ko def pour jàppale suñu dëkk.
Dëgg la.
Donc tey bu fekkente ne yàlla dafa def ñuy voyage tey xam nga jël Air Sénégal, tey jàpp nañ ne waruñ ci mën a am lu ñu metti. Tey affaire bi mu amee léegi tey la def un mois 10 jours, loolu kenn mësu ko gis.
Est-ce que mënuñu expliquer problème bi nan lu naka la demee quoi?
Waa ni mu demee mooy lenn, biñ ne suba la comme tabaski, ma ne damay ñëw tabaski, comme biñ ne suba la tabaski laa quitté foofu vendredi le 6 juin laa quitté Paris, enregistré samay valise ñëw. Bi ma ñëwee ba yegg si ba aéroport Sénégal ma wàcc, bokk naa ci njëkk a génn ci fly bi. Waaye xam nga comme mooy li ñuy wax rek, di nuyuwaale au passage ñu nekk ci aéroport bi yëpp. Des fois xam nga boo ñëwee gars yi nañ la yombalal affaire yi xam nga. Ma génn, bi ma ñëwee génn naa taxaw di xaar samay bagage, bokk naa ñi njëkk ci kii bi ne bokk man maa fa mujjee xam nga. Après ñu def ma def réclamation, ñu bindal ma benn feuille ma dem, ñu ne ma après da ngay woote ci numéro bi. Déjà numéro bi ñu lay jox ñi nekk ci aéroport bi A2 xaw ma lan, doo leen jot. Mboo naa leen pendant lépp 10 jours doo leen jot, da nga leen di woo muy sonné ba dagg. Donc après yàlla dafa ma dimbali ma am ñoo xamante ne tey ñu ngi ñii ñu ngi Air Sénégal xam nga. Am benn sama jigéen bu baax boo xamante ne xam bëgguma sax tudd turam parce que xaw ma ndax kii na ko mu déet xam nga. Mu nekk ci boo gisee tey ma yéex a def déclaration bi sax moom ci la bokk, parce que daf ci def lu nekk, daj na lu nekk xam nga. Ñu dem ba xamal ñu ne bagage bi départul Paris, waa Air Sénégal indi wuñ ko, mais bu bagage bu ñu indiwul le lendemain tey war nañ ko mën a indi xam nga, yónnee la sa bagage bu ñëw. Mais ba tey ba sànq jotuma ci loo xalaat nag def naa ko. Fi ñu toll nii nag xam nga saisir naa sama avocat xam nga. Bon lu ma def loo rek xam nga ñu ngi ci yoon bi, mais di def di naqarlu loolu, di ko naqarlu bu baax a baax a baax. Xaw ma tey kan moo jiite wàll boobu noonu ci côté boobu voyage, mais war na ci taxaw bu baax, parce que lii bokkul luy jëmale réew kanam. Te chaque jour foo toog da ngay gis tey ñuy clash Air Sénégal, da ngay wax ni Air Sénégal laa jël sax mu naan lu tax nga jël ko. Xam nga li ma la te loolu dafa ñaaw.
Parce que vidéo yi dañuy gis Sénégal yi ba dañuy xam nga maam dund nañ lu mel noonu quoi.
Waaye am pagaay tey am na ñoo xamante ne tey amuñu fu ñu ko jooyee peut-être wala dara, parce que man dama ci jot ay retours yu bari. Xam nga li ma la di ci jot ay retours yu bari di wax ne xam nga loolu dañ koy ñaawlu bu baax a baax. Man nag samay bagage laa soxla, man buñ ma doon fay ay millions yàlla rek moo ma tiim, soxlawu ma ko, parce que li nekk ci valise moo ëppal solo fuuf xam nga. Parce que sama benn valise dama ko jël def ci sama yére kese, beneen bi nag ci laa def samay bagage yëpp.
Xam nga lépp lu ma jënd, xam nga ay téléphone, ay tablette, non mënuma sax wax, mais li ci nekk yëpp man soxlawu ma dërëm ñu dédommagé man sama valise laa soxla. Xam nga di ko ñaawlu bu baax nag. Man moom xam nga tey lii mën na tax xam nga keneen ku ma gis mu jël Air Sénégal dama naan bu ko jël, xam nga, mais lii dafa ñaaw. Di leen wax nag xam nga ñu taxaw ci bu baax, sàmm pas pour man, mais bagage yu jàmbur yi, parce que am na ñeneen ñoo xamante ne ay yeneen xeet lañ isambala te bëgg nañ di jël fly bi quoi, xam nga. Mais lii avec lii nii, non lii kenn du ko jël. Te man moom dinaa ko jooytu fépp ba ñëpp yëg ko. Man personnel man xam nga man moom c'est pas ay wax ay wax wax, xam nga ay génn ay wax, mais lii neexul ci xol quoi. Waaye le 6 ba le 6 léegi mu ñëwaat pour mu mat 2 mois, mais dafa ñaaw quoi. Te tey ay garab, ay nit yu feebar yoo xamante ne xam nga man dama jëloon sama décision jëndal leen ay garab, xam nga yëpp saa yi mi ngi ci valise bi, xam nga yooyu neexul quoi.
Non, dëgg la.
Waaye di ko déplorer bu baax, di ko ñaawlu nag bu baax a baax a baax. Waaw.
Macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal, amoon nañu bëgg si.
Waaye ñoo gën a bëgg, ñoo gën a bëgg gaynde, kontaan naa ci yéen trop, yàlla na yàlla fay.
Waaw.
Yaa ngi jëf.
Merci beaucoup.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax, waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.